Leen jaajëfal ci jéego yi ngeen def ba ñëw fii ngir itteewoo mbirum sëriñ bi ak mbirum yoon bi. Waaw, sëriñ bi de moo xam nga ndegam day kilifa ak diine, diine lislaam, di kilifa ak tariqa. Sénégal it capital bi mooy Ndakaaru, kon dana fi bari njaboot lool te danañ am yéene lool di ko gis, mu di leen soññi ak di leen ñaanal. Kon mu bàyyi ko Touba ñëw fi, am fi 3 fan, jullee fi ajjuma, dana yeesalaat pas-pasu murid yi te dana sedd seen xol te dana dalal seen xel. Rawatina nag 3 fan yi moom bu ko fi nekkee, li ëpp ci murid yëpp seen xel day dem ci 3 fan yi Sëñ Tuubaa nekkoon Ndakaaru, coono yi ñu ko fi tegoon ak mettit yi ak nattu bi, te muñ ko muñ ko rafet. Mu mel ne 3 fan yooyu la sëñ bi faye Sëñ Muntaxaa ci 3 fanam yii, ci teraanga ji ak bernde yi ak yaatal gi ak mbégum jullit yi nga xam ne moom la ñuy dund 3 fan yi. Te loolu yaakaar naa firnde ji rek mooy bi mu fi wàccee rek dalal na ay dox yoo xam ne ku ne xam na ne lii yërmande la. Loolu mooy li Cheikh Saadu Abi waxoon ci sëriñ bi ne rek: Cheikhu Ahmadu ni'matun awlaaha haadihi alxalaa'iqa kullaha mawlaaha. Sëñ Tuubaa moom mbégum jullit ñëpp, kii moomu ko bàyyi kee, ku ci génne sa bopp rek yaa ci génne sa bopp, waaye moom Yàlla da ko indi ngir muy xéewalu jullit yëpp. Loolu nag mooy wane nii Sëñ Muntaxaa mel ci jullit yëpp ak ni mu mel ci murit yi. Ba mu ñëwee Ndakaaru ñëpp yëg na ñëw na Ndakaaru, ci ndaw ak mag, du ndaw rek. Boo demee ci mag ñi dañuy defee ne Sëñ Muntaxaa pour mag ñi rek la, waaye boo demee ci ndaw yi dañuy defee ne Sëñ Muntaxaa pour ndaw ñi rek la. Loolu mooy waccal saxiiranaa yuwaqirul kabir, waccal kabiranaa yu'inu lis saxiir. Waaye it boo demee ci naaju sëñ bi day wax ne nit ki dafa war a seet ki ko mag, mu jàppe ko ne magam jum bokkal ndey ak baay, ni mu ko war a respecté. Ku ko mag rek mu xool la bët yooyu, ki mu mag mu jàppe ko ne rakkam jum bokkal ndey ak baay, yërëme ko noonu. Loolu yaakaar naa bu ñu ko defoon li tubaab yi wax droit de l'homme ak droit de la femme ak droit de la femme ak yooyu ñuy wax yëpp, bu ñu tënkuwoon ci naaju duñu am jafe-jafe, ndax sëñ bi séddale na nit ku ne nañ ko war a jàppe, te lépp mi ngi ci biir naaju xadaa il xaaj. Loolu nag day indi rek Sëñ Muntaxa ni mu respecté doomu aadama, nga xam ne Yàlla daf ko bindee teggin ak yërmande ak rafet njort. Yàlla dafa boole ci moom teggin ak yërmande ju matale ci ñëpp ak rafet njort ci ñëpp, ba nga xam ne du xool kenn ba di ca xool lu ñaaw, du ko ca gis te du nangu ko koon. Noonu la Sëñ Muntaxa mel. Waaye nit Yàlla ku mel ne moom de moom suñu borom da koy rus, bu ñaanee rek suñu borom mën naa nangu ñaanam, ndax da koy rus, ndax fi mu toll la ci Yàlla ak ki mu wuutu kooka fi mu toll ci borom. Kon nag nu jamono jamono lëj ak lu mu jaxasoo jaxasoo ak lu mu lëndëm lëndëm, bu ñaanee rek suñu borom nangul ko. Kon nag noo ngi rafet njort ci ñaanam googi,